Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan MMD Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte saa su ne rek comme niñ koy defee. Moo mel ni tey dañu daal di génn tuuti fi nga xam ni moom mooy Ndakaaru ngir mën a daal di am ñenn net ci ñoo xam ni dañu leen di jël, muy Association des conducteurs d'engins du Sénégal yi nga xam ni dañu daal di amal ab ndogu mu nekk neuvième édition boo xam ne ñu ngi koy daal di def. Loolu nag amaan liñ ciy daal di li muy daal di wundu booloo gi nga xam ni moom la ñu daal di amee, en tout cas àndandoo gi nga xam ni moom la ñu daal di am, loolee la ñuy daal di féddali à chaque fois. Nag dañ koy daal di def bi yoon ñu ngi ko def fi nga xam ni moom mooy Kër Yaa Xam, nekk Kër Moussa, ci fi nga xam rek moom mooy région bu Thiès, fi la daal di nekk. En tout cas tey ñoom ñoo koy daal di amal. Mu mel ni dañ daal di am occasion ngir mën a daal di amal waxtaan woo xam ni kat dañ koy daal di seq ak seen président di wuyoo ci turu Ousmane Fall, ngir mu ñëwal ñu ci li nga xam ni moom mooy ci historique gu li waral à chaque fois ñu koy daal di def weeru koor wu jot, ñuy changer également li nga xam moom mooy lieu bi. Balaa sax ñuy dugg ci li nga xam ni moom mooy ci waxtaan bi, dañ koy jox mu nuyu ñi nga xam ñoom ñooy seetaan MMD Média. Kon Ousmane, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. MMD ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di commencé nuyoo bi ca kilifa ga ca kaw, Alaaji Mansour, ak équipe bi mu nu booleel, di nuyu waa kër yaa xam gin fi fekk si ñëpp, commencé ko ci borom dëkk bi, di nuyu commune Kër Moussa bi yëpp, commencé ko ca sous préfet, préfet mu tegal na ko ci loxol gouverneur bu Thiès, di nuyu waa région bu Thiès yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare ñii ngeen fi fekk si.
Voilà, d'abord li ñuy commencé dina ci bokk. En tout cas, lan moo leen poussé à ce que ngeen sos association bi, ak également ban année ngeen ko sos?
Association bi ñu ngi ko sos à 2017. 2017 lañ ko sos. Li taxoon ñu sos ko, bon, dañoo gis ni ñun ci réew mi lépp lu ñuy def ñoo ngi ci, te xaw nañu sakkan, te àdduna mbooloo mooy doole. Bi ñu gisee loolu nag, ci lañ ni nañ jéem a booloo créer dara. Bi ñu booloo nag ba ñu xam ne ay membre yu dëkk fu nekk lañ booloo tudde ko Association conducteur d'engins lourds du Sénégal. Maanaam am na ay yeneen i kuréel, mais bii mooy bi ci gën a mag. Engin lourd mooy bii, mooy bi ci gën a mag, nga xamante ne ñun dañoo partagé woo ci ñetti ministère. Moo tax ñun nag, bon, xam naa ñi gën a bari liñ xam mooy ñiy dawal ndaraan wala waa Caterpillar wala nangam nangam. Moo tax nag des fois, mais kenn gisaguñu fenn ci mbedd bi nag ñuy taxaw di def yi yeneen yi gars yi def, ndax amuñu temps bi. Foo ñu fekk rek ñun ñu ngi liggéey. Loolu moo tax, voilà, loolu moo tax, waaw.
Voilà, mu nekk lu am solo en tout cas ak initiative bi nga xam moom ngeen daal di am d'abord ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor bu jotee, à chaque fois ngeen koy amal, ngeen di changer peut-être lieu bi. Tey bu ngeen ko defee Dakar, supposons suba ngeen def ko fi nga xam ne moom mooy Thiès. En tout cas, lan moo leen motiver à ce que ngeen di doxalee noonu?
Waaw, xanaa ma dellu ginnaaw tuuti, parce que def nañ ko Dakar ñeenti yoon, def nañ ko fii ci région Thiès tamit juróomi yoon. Waaw, parce que daaw Sindia la woon, def nañ ko Thiès deux fois biir Thiès, tey def nañ ko Diamniadio, tey ñu ngi koy indi fii ci Kër Moussa, mais def nañ ko Sococim, def nañ ko Pikine. Xam nga yooyu yëpp ay édition la. Mais nag li tax ñu indi ko fii tey ci Kër Yaa Xam, dafa am magum conducteur moo xam tamit daf fi dëkk, di ku baax, ku ñëpp xam, liggéey ci yëf yi lu baree bare, parce que benn nit bu fekkee da ngaa former lu ëpp à 100 personnes yoo xamante ni ci li nga leen former amal na réew mi njariñ, kooku waa réew mi war nañ ko xam. Mu tudd Souleymane Seck. Loolu tax na tey ñu ne ko dañ koy indi ba Kër Yaa Xam fi nga dëkk, ba nit ñi xam ne yow tamit li nga doon liggéey, même bu ko kenn fesalul it, ñun ñi ngi ko bokkal ñu fesal ko. Moo tax ñu indi ko fii ci Kër Yaa Xam. Beneen bi nga xamante ne moo tax ñu di ko def, ay nit suñu àndee dund ak dee ñoo ànd. Am ñoo xam dañuy fiy manqué saa yu ne nag. Ñun buñ koy def dañuy yónnee ci daara yi ñu wàcceel nu ay kaamil. Defe naa ci kaamil yi liñ ci wàcce nombre bu limu la. Xam naa bu ñu xoolee feuille bi pour ma bañ a juum, parce que ba léegi gaa ak ñu koy yónnee, ñu ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te nekkatuñ fi, ñoo àndoon ak ñun te nekkatuñ fi, ak ñi nga xam ne seeni waajur sax da cee nekkoon te nekkatuñ ci, Yàlla da leen fay jëlee, ak ñi feebar, ak ñi mënoon te mënatul, ak ñi ci accidenté, ñoo ñëpp dañuy boole leen defal leen ñaan. Moo tax nag ñu koy def par weeru koor di ko dajee nii. Aha.
Voilà, mu nekk lu am solo. Mais est-ce que aussi association bi, à part comme dajaloo ndogu, waxtaan ak ñaan bi nga xam ne yéen a ngi koy def, Yéen a ngi projeté wu ci wàllum social ak yu demee noonu.
Waaw, association mi ngi def ay social yu bëree bëree bëri, ndax ñun ci suñu biir rek, ku ci feebar ñun ñooy booloo fexe ba faj la. Ñun ci suñu biir, ku ci am problème ak yoon, dañuy yéeg ak yow jekk wàcc ba kere ñu ñuy gañe baa ñu gañe leen. Ndax fi ñuy ci liggéey yi ñuy def, souvent da ngay am ay contrat yoo xam day am problème, wala nit ko fay liggéey am problème. Nit kenn ku ne am ci sa biir liggéey ci ngay amee problème, ay accident day am. Loolu yëpp bu amee nag, dañuy def social ci yëpp. Des fois ñu wax ñu koo xam day feebar te bokkul sax ci ñun, ñu fexe ba dajale lu ñu am ak si néew yóbbul ko. Loolu am na ci, dañuy def social bu mag a mag a mag.
Voilà, à part social boobu mu nekk lu am solo, en tout cas mën nañu dugg peut-être ci liggéey bi, en tout cas ni nga xamante ni amaana moom ngeen di liggéey, parce que tamit li nga xam ne moom ngeen nekk dafa daal di am solo, te li nga xam ne aussi mu ngi koy daal di jëriñ. En tout cas dafay baax gouvernement aussi di leen ci soxla. Bu ñu waxul gouvernement bu bees bi, en tout cas dañuy dem ci ñi nga xam ñoo fi jot a weesu. Nan ngeen di dundee ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a passé, rawatina bu président Macky Sall bi nga xam ni moom moo mujj?
Waaw, état bi passé am na ñun lu ñu liggéeyoon tegoon ko ci seen loxo, wante xam nga loolu dafa laajoon jàppale, parce que dañu bëggoon benn centre formation, bëggoon terrain bu ñu ko defaree, bu ñu ko defee, parce que nag centre formation buy def engin lourd mënta tuuti. Xam nga defoon nañ projet bi, xam nga ba xayma woon ko, ba waxoon coût beeg lépp, mi ngi ñu tënk ci ay këyit. Mais biñ gisee ni état boobu yitte loolu yitteelu ko, bon, dañu ko faa bàyyi woon nekk ci suñu liggéey. État bu bees bii nag nga xamante ni suñu morom moo fi nekk, mu jël ay responsabilités, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko, ñuy ay ndaw yu bëgg a liggéey, te loolu ñu soxla ñun ñi ko man ñoo ngi nii. Ndax fu ñu dem rek ñoom dañ fa fekk machine, fekk fa kuy dawal machine. Dawalkati machine yi nag tey ñoo daje, ñoom taxaw ci seen wet, parce que ñii duñ nekk di leen, dañoo ñëw taxaw ci seen wet, tàllal suñu loxo ni leen ñun li ngeen bëgg ñun mën nañ ko, mën nañ ci lu bëri, te ñi ngi ciy def lu bëri, te ñoom den ci bëgg nañ ñoom ñu teg seen bët ci loolu. Mais nag li ci gën a am importance mooy ñun dañu bëgg ñoom ñu yëg ni ñun ñoo ngi fi. Waaw, parce que ñun ñoo ngi fi, ndax fu ñu dem, bi ñu demee Koungheul, gis nañ ni ñoom machine ya fa ne, comme ñun suñu kuréel gi ñoo fa ne. Tali bi ñu jaar ba yegg Koungheul, ñun ñoo ko defar. Xam nga tool yi ñuy defen dañ koy aménager, ñun ñoo ko war a defar. Ndox mii ñu def autoroute l'eau, ñun ñoo ko war a defar. Kon nag ñoom war nañu xam ne ñun ñoo ngi fi, te ñi ngi defalaate ay formation, te amaguñu école formation, parce que ñeneen ñi fi def ay école yëpp dañuy profité, mais ñun ñi nga xam ne ñoo war a def formation bi, ñun defalaguñ ko kenn. Mais nag ñi ngi def apprentissage, te loolu dafay am lu mu manqué. Loolu mu manqué nag, bëgg nañu état bu bees bi ñëw, ñun ñu ànd ak ñoom, ñun ñu mottali ko ba nga xamante ñoom dañ ci gis seen bopp, parce que ay ndaw yuy liggéey lañ bëgg, te ndaw yu man seen liggéey di liggéey, te kenn mosu leen a gis ci mbedd mi, kenn mosu leen a dégg, ndaw yooyu ñoo ngi fi ba léegi.
Voilà, moom muy fi nga wax sànq, en tout cas kenn mosu leen a gis ci mbedd mi. Man loolu daf may pousser à ce que ma ñëwaat am ci benn réflexion boo xam ni dama koy daal di amee, ndax tout le temps da ngay gis association yi bari na, en tout cas ku ci nekk da ngay yuuxu bu fekkee da ngay dund ay jafe-jafe, da ngay yuuxu ngir ñu yëg ni kat am na lu lay metti. Yéen ndax dara daf leen a méttiwul à ce que génnoo leen ngir di def ay manifestations et autres, wala dafa am lu leen di métti loo xamante ni peut-être comme ni nga ko waxee, mën ngeen koo gérer, mën ngeen cee waxtaan sans problème di ci am?
Waaw, da xam nga fi nekk nii dañu am benn dégg, benn wax boo xam dañu ko dégg ci premier ministre bi. Mu ne dafa yaakaaroon ni ñun première sous-sol lañ ne, nekk ñu ngi troisième. Comme moom ñu ngi troisième te ñun ay gas la, gaskat lañ, xam nañ ku nekk troisième sous-sol ni sori nga. Ñun foofu la ñuy bëgg ànd fa ak moom, suulle ko bañ génn nekk 18e étage. Kon moom dañuy koy wax ni ñun suñu boolu njàmbat dañ koy denc, duñ ko du am nañ ko, mais duñ ko wax. Li ñuy def mooy ñëw jàppale ko ci lim bëgg, ne ko ñooñu, ndaw ñooñu ñi nga xam ne mën nañu liggéey, di ay dawalkati ancien fépp nag, ci industrie yi, ci mine yi, ci route yi, ci ndox mi, ñun ñu ngi fépp, ñu ngi ci assainissement. Ne dama koy barkeeloo pour ñu wut ñu defar ci ay ndogu joxe ko. Loolu ñun li ñuy def, dañuy xool yenn daara yi ñu yëkkati jox leen ci ñooñu ndogool ak seeni ndonga foofa, ñaanal ñu, defal ñu ay kaamil, parce que ñun kon den mën noo jàng kaamil. Buñ toogee fii ñu naan la ñu ngi ci ay 145 kaamil, ñun loolu mën ñu ko jàng. Ñanu koy jàngal day am lu ñu yëkkati jox leen Ñooñu ci réew mi lañ bokk. Ñeneen ñi mooy dëkkandoo yi nga xam ne dañoo xam ñu feebar, dañuy yëkkati jox leen. Mais nag li ñu bëgg a def ñun, li nga xam ne bëgg nañu ko def, ñu bëgg état jàppale nu si, dañoo bëgg ñun ferme yi gars yi di def, ñun ñu conducteurs yi ñu am ci. Poulailler yii nii gars yi di def, ñun ñu am ci. Projet yi nga xam ne dañ koo taxawal ci réew mi, ñun ñu am si, parce que ñun am nañu këyit boo xamante ne mun na permettre nañu pour ñun ñu am mine di ko exploiter. Am nañu këyit boo xam ne permettre na ñun ñu am bureau intérim yi gars yi am ba di dagg xaalisu conducteurs yi. Ñun am nañ këyit yooyu yëpp, am nañ ko. Xam nga, am nañ këyitu société boo xamante ni société bu taxaw, bu kale la, bu manqué wul benn papier. Loolu yëpp am nañ ko. Bëgg nañ route yi ñuy joxe ñu jox nu ci ñun conducteurs yi, ñun saa ñu di ci defar comme parce que ingénieurs yi ciy ànd ak ñun, ñoo ñoom rek ñoo yem, keneen koy jël ñu jox leen ko, ñu ñëw ànd ko ñun di ko liggéey. Kon nag ñun bëgg nañ ñun ñu soumissionné jox nu ci liggéey yooyu, ñu di ci liggéey parce que mën nañu ko. Waaw, aménagement yi am ci àll bi, bëgg nañ ñu jox nu ci, jox ko nga xamante ne jox ko ASEL ci boppam, moom mu di ci liggéey, parce que am na kayit yi, am na expérience bi, te am na matuwaay, te fi ne ni système américain la ñu war a jël, lu waay man ñu jox ko mu def ko. Waaw, buñ te ñun loolu nit ñi di jël, ñun la ñuy ñëwaat si ñun ñu di ko def. Kon ñun nan nu ko jox ñu nit ñu def ko. Ñun loolu ñu ngi koy laaj. Loolu innovation la boo xam ne dañ koo bëgg ñu état bu bees bi defal nu ko.
Voilà, kayitu mine ak yooyu noonu sànq maa ngi dégg nga koy wax. Est-ce que comme ni nga ko waxee, supposons carrière ak yooyu noonu, bu ngeen ko bëggoon am, mën na leen yomb? Est-ce que côté boobu comme quand même yéen a ngi ciy def ay démarches pour ngeen mën ko daal di am, rawatina yenn ci carrière yi am amaana yow loolu du ma la ko wax, am na carrière ak yooyu noonu, yaa ma ko gën a xam.
Voilà. Waa, xam nga kilifa du wax ci mbedd. Kilifa du waxtaan ci mbedd, du wax di sànni. Moo tax ñun dañu bëggoon xaar ba daje kilifa, parce que ñi ñuy waxal ñëpp, da ngay wax ak nit ba pare, moom ci sa biiri wax day am leneen lu mu ciy wut. Léegi nag ñun moo taxoon ñu denc ñun suñuy projet mi ngi ak ñun, suñuy kayit mi ngi ak ñun, mais dañuy xaar daje kilifa gi, parce que démarche boobu ñi ngi ci guddeeg bëccëg. Ñi ngi tàllal loxo Birame Souleye, ñi ngi tàllal loxo ministre de transport, ñi ngi tàllal loxo ministre de information, ñi ngi tàllal loxo ba directeur yi ne ci réew mi yëpp, ñi nga xamante ni ñoom dañu am ku mel ne Pam Ngagne Demba Touré, parce que moom gis nañ ko ñuy dem ci mine yeeg a ñëw, moom ñoo dëkk sax, ñoo dëkk Captage, man ak moom, mais ta xamante nañ. Mais nag ci lii nii ñu ngi ciy def démarche ak moom pour rien que moom mu jàpp ci, pour ñoom ñi nga xamante ne dañoo bëgg a liggéey te xam ci liggéey bi, ni ko nag am na ñeneen ñoo xamante ni fa source liggéey ba ne fa lañ ne, na ñëw ñun ñu ànd ak ñoom wan ko li ci nekk, waaw.
Voilà, mu nekk lu am solo. En tout cas li ci des dañ koy denc, xam naan ba ci kanam. En tout cas ndogu beeg yooyu yëpp ñu mën ko daal di jël doléance yi nga xamante ni des na, ngeen mën ci daal di am taxaw seetlu boo xam di ngeen ko ci daal di def. Kon lan mooy doon sa kàddu gu mujj?
Waa, xanaa di leen sant, di sant MM Média, di sant nag waa ASEL gépp. Man maay président bi, mais waa vice président baa ngi fii, secrétaire baa ngi fii, trésorier baa ngi fi, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ñoo waaw, ñoom ñëpp ñëw nañ. Ma ni xam ne ASEL moom lu yaatu la te dañ koo partagé, parce que même ASEL Thiès dafa am président koo xam ne moo féete Thiès, mu nekk président ASEL foofu. Waaw, dafa am koo xam ne moo féete Tamba, dafa am koo xam ne moo féete Ziguinchor. Ñun noonu lañ ko détaché. Waaw, ñun ni ngeen amee ay correspondant, ñun noonu lañ ko amee. Moo tax fi ne pour ñun ñu jokkoo day yomb ci ñun quoi. Moo tax nag li ngeen def nii tamit ñun rafetlu nañ ko, te vraiment ñoo ngi ci seen ginnaaw di wax ni am nañ yeneen ak yeneen yoo xamante ne bëgg nañ koo indi, te dinañ ko indi. Buñ ko indi, dañ ko indi ba ci yéen, parce que kilifa du wax ci mbedd, du fowee ci mbedd. Moo tax nag am na loo xam ne daal dañ ko bëgg a indi ba ci yéen, ñu teg ko ci seen loxo, wan ne leen lii moom ñun ASEL ñoo ngi ci woon. Mais sant nañu bu baax, di sant ñi fi daje ñëpp. Xam naa li ci des ñu xaar rek, bu ñu balaa ñu tëj, incha Allah dinañ leen ci wax leneen, incha Allah.
Voilà, mu ngi noonu di ko jaajëfal bu baax a baax moom Ousmane Fall, di président association des conducteurs engins lourds yu Sénégal yi nga xam ni ñooy amal ndogu chaque année. En tout cas à chaque fois nag fu ñu koy daal di def, muy nekk lu am solo loo xam ne dina tax ñu booloo, en tout cas dina tax également ñu am ñenn net ci ñoo xamante ni dinañ leen dimbali, te loolee moom mooy solo si. Loolu nag daf leen di permettre à ce que aussi seen jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy daal di dund, ñu mën ko daal di yebb ci table ji, fexe de telle sorte que aussi gouvernement bi mën leen a bàyyi xel, ndax it am nañu solo bu baax a baax ci société bi, ndax it am nañu lu ñu téye loo xam ni yaakaar naa bu fekkee teg nañu leen loxo te yamoo ak jamono ji nga xam ni kat gouvernement li mu bëgg bokk na ci Fexe emploi jeunes yi, fexe également jeunes yi ñuy wuti xam-xam di liggéey yi. Yaakaar naa bu fekkee dañu daal di toll foofu jamono ji nag, dafay baax ñu leen di gestu, di leen bàyyi xel, ndax am nañ ci solo te am na ci ñenn ñoo xam ne mën nañ leen a jël. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax. Léegi léegi daañu leen wëyalaat, toppal leen li nga xam ni moom moo fi daal di xew. En tout cas doléance bi nga xam ne aussi bëgg nañ koy yebbi, jox ko ñi nga xamante ni moom mooy gouvernement bi à ce que ñu mën ko daal di bàyyi xel. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen.